Ci ndajeem président de la République ak bureau politique bu PASTEF, tey dolliwaat na ci yeneen kàddu, jaar sax ba tudd ci ay tur. La mu jàpp ni mooy ni Diomaye dafa nekk ci schéma. Schéma mooy élection di ñëw, fexe ba nu mu ca bokkee, dem ak coalition bii mu dénk kii di Aminata Touré. Jàpp ni xëy na moom la ñuy tudd rek, waaye am na ñeneen ñu nekk ci ginnaaw di ci tudd ay ñoom Maïmouna Ndour Faye ak ña ca des.
Xam nga Passeman.
Waaw.
Ci démarche Cheikh Bara Ndiaye, d'abord ci forme bi am na polémique bu ci judd. Am ñu naan bon, communication de crise lañ leen lañ toll. Waruloon waxee nii wala telle information waru ko woon a génne. Am na ñuy wax ci forme bi. D'ailleurs Amadou Ba de Thiès def na ci sortie démb. Mais nag li ñu ciy njëkk a constaté mooy bi ma dégloo tey Cheikh Bara Ndiaye mu wax, mu ni bureau politique avant rencontre démb bi, xam nga bërki démb njëkkoon nañu rencontré Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mais bi ñu génnee yëg na ko moom, jot na ci information mais waxul.
Waaw, ni ndekete.
Waaw.
Ousmane Sonko lañ njëkk rencontré avant ñu dem.
Waaw.
Waaw.
Mu ne li tax waxul mooy bi ñu génnee ci rencontre yooyu kenn communiqué wul, kenn waxul. Mais li tax mu wax mooy d'après les dires de Cheikh Bara toujours, dañu bi ñu génnee dafa gis benn forme de communication bu ñu génnee bu dëppoowul ak la xew ci ndaje ba. Te boobaak léegi nag boo seetloo Pa Ousmane, démb xam bëkk démb maa ngi koy bind ci groupe bi ni un communiqué est censé informer, mais bu communiqué génnee xel yi gën a lëndëm. Kon ça veut dire que ni communiqué bi am na lu des. Nit ñi liñ doon xaar du nga yëgal leen ni bureau politique bi rencontré na Bassirou Diomaye Diakhar Faye. C'était pas ça le but. Li nit ñi doon xaar mooy waxtaan ba lan ngeen fa jëlee. Te dañuy toll foo xam ne passement dañoo dem ba alhamdulilah kese doyatul woon pour résumer lan moo fa xew. Dafa am lu tax nag. Parce que nag jàmbaar.
Waaw.
Boo seetloo mun naa ni 6 mois yi ñu génn, c'est pas la première fois ñuy wax réeroo diggante Ousmane ak Diomaye. Su ma jumul def nañ fi émission jour bi Ousmane di rencontré kii la fële King Fahd. Mais attends, ba mu naan nañ ma bàyyi ma gouverner. Ay nangam ak nangam, fekk naa Diomaye mu toog di wax yu baree bari mu di ko déplorer.
Conseil national.
Conseil national bi. Te mu ko waxee jour boobu ñun dañoo enchaîné def émission, su ma jumul c'était un jeudi. Kon ça veut dire que ni y a de ces choses yoo xam ne dëgg la ay réeróo mi ngi am seen diggante, mais la moo tax bi yoon mu am ampleur bii. Te est-ce que xam nga ni li Ousmane doon jooytu ci King Fahd moo ëpp doole fuuf la moo ëpp solo waxu Diomaye président.
Président.
Parce que ba on parle du fonctionnement même de l'État. Am déet, xam nga un premier ministre toogee ni nañ ma bàyyi ma gouverner, ça veut dire que ni il a les mains liées quelque part. Dem na ba dugg ci yi baree bari boobu. Pour man looloo gënoon a diis ci loo xam ne mënoon a jur coow, mais coow buñ gaaw a fay la boo seetloo. Mais la moo tax bii yoon ñu egsi fii rek affaire bi man damay jàpp ne Diomaye président étincelle la, mais lu tax mu jur coow lii yëpp, mais dafa am ñu ko précédé. Moo tax ñu bari bari dañuy toog naan est-ce que ñii Diomaye président kese mooy problème bi.
Justement.
Parce que dafa am ay li ñu naan tàkk-tàkk yi fi doon am, fay ñu ko woon, dañoo jël doomu taal gi rek muur ko ci kawam. Mais di nga xool naan fay na, mais booy tega sa loxo da nga yëg ni mi ngi tàng ba tey.
Mooy xalu ndéef.
Xalu ndéef, c'est que comme waa Dakar laay waxal, yaa ngi dégg. Moo tax man toog naa fii semaine passée ni la buñ ko bëggee def négociation de façade, problème bi du réglé. Maanaam ñu bañ a yem rek ci Ousmane Diomaye ay doomu ndey ngeen ba ngeen ne ànd du tey, dem ngeen ba tuddante ay doom, jàppante leen loxo ngeen liggéey acca dem leen. Maanaam dinañ joxante loxo, dinañ saafante, mais le problème reste latent. Maanaam problème buy nelaw la, mooy li gars yi naan problème bi réglé wuñ ko, dañ ko déplacé. Léegi nag sortie bi Cheikh Bara Ndiaye def, dëgg la, les idées wala xam-xam mi xalaat bi ñu ci am mën na wute ci ñu bari, mais am na lu ci baax.
Mooy?
Mooy mën na permettre à ce que góom bu ñu ko bëggee faj dañ koy xolli, ñu dem au fin fond du problème. Te est-ce que Pa Ousmane, jàngoro am na fu muy toll boo ko jébaanewul du wér. Jàngoro am na fu muy toll da nga koy weer pour mu faju.
Parce que nag, quoi qu'on puisse dire, Oustaz Mbacké Sylla wax na ko fi ajam bi passé.
Oui.
Mu ne réew mi bari na ñuy am sa xarit, sa doomu ndey, ngeen jékki-jékki diggante bi jaxasoo, nit ñi dox ci jàmm te kenn du ko yëg. Mais envergure ak tolluwaayu ñaar ñi moo waral lii. Léegi bu ñu bëggee mu réglé wu, nañ ci dut baaraam problème bi exactement lan la. Problème bi du Diomaye président kese. Ousmane toog na fi ni dañu am crise d'autorité.
Waaw.
Mais soo defee corrélation ak bi mu naan dañu am crise d'autorité ak bi Cheikh Bara naan Diomaye nee na ci waxu Cheikh Bara.
Waaw.
Ousmane respecté wu ma.
Justement, grief yooyu la teg ci table.
Maanaam soo defee tuuti corrélation, mënoo weddi carrément. Te nag benn affaire am na. Seetaan naa vidéo Amadou Ba démb, wax na ba mu jeexal, déggoo fu mu waxee Cheikh Bara li mu wax amul. Weddi wuñ ko, dañ ni waru ko woon a génne ci biti. Kon wax ji am na lu ci am. Te beneen bi ci des, y a une voix autorisée.
Oui.
Très autorisée même, bu Fadilou Keïta. Soo liree texte bi, ci même sens la arboré.
Waaw, moom it. Ah oui.
Mooy que ni ak lu ñu mën a wax, Diomaye président bii mi di coordonné, parce que fas yéene ñoo ànd ak moom liggéey. Te la fameuse texte de Mimi Touré bi muy wax ni bi ñu publier dernier paragraphe bi, encore une fois ma revenir ci. Dani dañoo teg Diomaye président pour mettre vulgariser les actions du gouvernement sous la conduite éclairée du premier ministre.
Oui, les actions du
Kon kii coordonné Diomaye président ak le premier ministre, foog ñu toog liggéey. Moo tax man la lii bu ñu ko réglé wul, on va encore vers des problèmes, parce que Diomaye président dinañ bëgg a approprier vulgarisation liggéey gouvernement te premier ministre àndu ci. Nan lañ koy defee? Beneen bi ci des, y a des questions xam ne il faut ñu poser ko. Passeman Big Gouv am na, mi ngi dox.
Oui.
Ah Abbas.
Oui.
Comex mi ngi dox.
Oui.
Porte-parole gouvernement ak initiative yi mu jël fan yi. Léegi noo mën a jëlee Diomaye président en même temps pour ñu vulgariser action gouvernement? Kon fan la jëm? Kon Diomaye soxlawul communication institutionnelle, communication politique la soxla. Parce que nag ak lu ñu mën a wax côté communication, Pastef am na léthargie bu fa am. Communication politique des actions du gouvernement. Bi Ousmane toogee naan bu loon xale yi nekk ci réseau yi ñoo ci jàpp ci communication ba tey, donte ne amuñu poste. Kon ça veut dire que ni parti bi en tant que tel, côté communication am na lu xawoon a bàyyeeku. Kon des deux côtés, ku ci nekk dañoo war a toog, maanaam les yeux dans les yeux, ku ci nekk corriger ses fautes. Mais nag on peut aller plus loin, poser wu question ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye lan lay doyee coalition Diomaye président.
Justement, selon Cheikh Bara mooy leer na. Ci local yi lañ jëm.
Xam nga communique dañ ni par exemple.
Buñ ci yeggee dana ne.
Waaw.
Dañuy dem ci bannière coalition bi et non Pastef.
Waaw, xam nga boobaa bu ñu ko defee, ku ci nekk di nga jël ses responsabilités. Li Cheikh Bara wax na, bu ñu ko gënee pousse, xam nga mooy lan? Supposons ñu ñëw Pikine, ñu ne Pastef am na fa tel candidat.
Waaw.
Diomaye président am fa candidat. Taxawaay bi lan lay doon? Man li may xëy na Abbas ñaan na, dëgg la, lim ñaan yàlla na nangu, mais Serigne Fallou Mbacké radiyallahu anhu neewoon na ñaan dañ koy gunge. Ñaan dañ koy gunge, xam nga mooy lan? Suñ toogoon fii fay làmp yi, wàcce fi 100 kaamil naan na yàlla yàlla na làmp yi tàkk, nee na mun ngaa ñaan lool, mais bu mu tee nga jóg bés contact bi. Loolu mooy ñaan dañ koy gunge. Di ñaan tukki, ñaan tukki te jéemoo am passeport, sa tukki du gaaw. Ñoom ñaar yàlla nañ juboo.
Amiin.
Amin. Mais il faut poser des actes pour.
Li nga gisagum pour yow.
Li ma gisagum.
Yeggaguñ ci jubóo.
Parce que nag man Cheikh Bara Man bi ñu liiree démb les textes yi Cheikh Bara bind Facebook, dama doon xam, dama xaar ma ne non, defar naa Cheikh Bara li mu bind nii ak li gars yi wax wuute am na.
Position yi affiché wu.
Ma ne naa xaar bureau politique bu ñu génne, xanaa dinañ ko weddi. Il a fallu Khadim Bamba Fall, gis nga texte bi mu bind avant communiqué bi di génn.
Khadim Bamba.
Waaw, dañu c'est la faute au bureau politique bu ñu communiqué wul. Maanaam lii di am ci côté communication bi, su ci ay dérive amee, dérive communicationnelle yi am, c'est parce que bureau politique ñoo génn mu ni sortez et communiqué bon sang. Après la communiqué génn jàmbaar, mais communiqué bi Pastef boo ko liiree ba mu jeex doo ci jëlee benn information.
Justement.
Waaw, ils ont voulu, je sais pas, dañoo jàpp nañu ne ci communication de crise. Te nag dañ xam benn affaire, Abbas, nekk ñu ci crise nationale de. Y a un parti politique bu am réeroo seen biir, dëgg la, Pastef moo ni toll. Mais réew mi li war a dox a ngi dox, institution yi benn taxawu ci. Foog ñu préciser ko de. Dafa doon loo xam ne yëngatu na, laal na koo xam ne nag lu ko laal day yëngal réew mi. Mais terewul li war a dox a ngi dox.
Directeur yaa ngi xëy seen i bureau, ministère yaa ngi xëy seen i ministère, ku ci nekk yaa ngi xëy fa nga war a xëy, lii dox a ngi dox. Mais dafa am loo xam ne bu ñu ko téewul, loolu noonu mun na yàqu ji.
Lii dox.
Lii dox. Te ñaar ñi, man su ma amee rappel bu ma leen di def ñoom ñaar, li tax ñoom ñaar ñu obligé ànd, bay mu doon mariage forcé, bay ba mu doon leneen, daan nga dégg ñaar ñuy sëy, sëy pendant des années, am ay doom yu mag ba am ay sët, nga dégg yaay naan yéen moo fi bàyyi. Daaw ko dégg. Maanaam sëy bi nekkatu damaa bëgg seen bàyyi moo tax, mais yéen njaboot gi yéen a tax ma toog fi. Ñoom ñaar dañoo war a ànd ànd boobu, même bu dee je t'aime moi non plus lay doon, mais li leen boole moo ëpp li leen di tàqale. Xam nga moo ci jiitu magistère Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi 2029, même bu dee moom la ñuy laaj bilan, bilan boobu day engagé Ousmane Sonko, parce que moo ko désigné woon. Ñu baree bari voté Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci conseil Ousmane Sonko moo tax. Kon daf koy engagé.
Oui, moo ko tànn.
Ñu ànd ak ñu ñàkk a ànd, moo ko tànn. Kon daf koy engagé, parce que Pastef li ñuy xeex, projet bi ki ko gënoon a porté, ñu ko ci identifié, c'est Ousmane Sonko. Moo xëy ni li ngeen may doon doyee yépp, kii mën na ko, moom sax laa gën a wóolu ko sama bopp. Wax na ko fi. Kon le 24 mars 2024 am na ko yeewu fajar malgré koor gi wala ko topp naaj bi dem voté ji, parce que Ousmane moo ne ko votel diw. Kon lu fi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mën a def, ñu ànd ak ñu tàggoo, day engagé Ousmane Sonko. Kon moom xamu nuñ koy demee, mais day toog primature wala xamu fu muy toog ci appareil étatique bi, mais foog mu ànd ak moom gunge ko. Comme na mu ko waxee woon ca Mbour, duñ ko fal bàyyi ko mu dem, dañ koy fal ànd ak moom. Su naree déraillé ne dañ jàpp ci nopp di ko sama rak yaa ngi déraillé. Kon day ànd ak moom. Koo xam ne nag même bu àndut ak moom, bu yàqee ñun la yow a doo ko mën a bàyyi mu dem. Te nag buñ ko tegee ci diine ji, diine ji nee na ndaw lu nekk darajee ko koy yónni la yor. Inna rasula bi xadril mursal. Kon Ousmane day engagé wu, engagé na ba pare. Bu dee parce que côté Bassirou Diomaye Diakhar Faye, am na loo xam ne bu mu ko bañ a dégg, mooy siège bi Ousmane na la ci teg, bu mu ko bañ. Te day am na loo xam ne bu ko Sénégalais miine ci moom lañ ko déggee.
Ah.
Mooy que ni nit Ousmane la, nit koo xam ne la fal na fi maire, fal fi député, fal fi président en 10 jours, moom moo ko wax. Kon bu mu ko bañ a dégg, te it bu mu am fierté wu wala bu mu topp orgueil wu chaise bi, bu ma deful nangam day mel ni feesuma ko. Maanaam am na loo xam su ko nangoon moom du ko teree nekk président. Te nag réew mi dafa am benn particularité boo xam ne Ousmane ak lu mu la mën a propulser propulser. Fi mu ne nii Ousmane mënut a signer décret. Décret benn nit a koy signer. Man damay wax ni sax présidentiel jaruñu ko ciy dolli.
Non, loolu kenn du ko wax sax.
Ah, décret présidentiel gars yi dañ koy wax.
On dit jamais un décret présidentiel.
Présidentiel gars yi dañ koy faral di wax.
On se limite à décret.
Pléonasme la.
Décret, waaw, pléonasme.
Pléonasme la, mu ngi mel ne nga naan je monte en haut.
Waaw.
Monter en haut rek nga ko mën a def.
Je descends en bas.
Je descends en bas, ñu dañ koy wax. Kon décret président rek koy jël, arrêté ministériel ngay dégg, arrêté préfectoral, mais décret rek boo ko déggee mooy président rek ko mën a signer. Kon ak luñ mën a wax, Ousmane Sonko mënut a signer décret fi mu ne nii. Décret boobu nag xam nga tax ma taxaw ci. Bassirou Diomaye Diakhar Faye na tëju ci nekk posé benn question, mooy que ni pour ñu créer coalition tuddee ko Diomaye président, dafa am lu ko jiitu, mooy Ousmane daf laa désigner candidat.
Man ma désigné le meilleur chroniqueur de l'histoire du Sénégal. Siyaar naa la, Papa Ousmane.
Gis naa ci jàmm.
Da ngay ñëw rek bokk.
Dégg nga wax bi? Léegi damay laaj Diomaye président, wax ma ñi ci doog a bokk de, ñi ko fondé woon ci jamono, ñu wax nag ak seen aqulay taala. Vidéo bi Ousmane defoon, bu doon ci Cheikh Tidiane Dièye la ko def, est-ce que ñoom Diomaye la ñuy jàppale? C'est la grande question. Ñoom ñi dar Diomaye bi di ko créer coalition nii nii nii, vidéo bi Ousmane defoon en juillet 2023 di désigner Diomaye comme candidat moom, est-ce que bu doon ci Cheikh Tidiane Dièye la ko def wala ci Habib Sy, ñoom dinañ créer Diomaye coalition wala Habib Sy lañ koy créer? Kon ça veut dire que ni joxoy ñu Ousmane bi dañ toog ba dem ci Diomaye, nañ ko nangu. Mooy li ma naan rendre César ce qui appartient à César. Bi ci des, biñ créé Diomaye président, ban slogan lañ campagne?
Sonko
Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, parce que xam nañu bu dul turu Sonko bii bu bokkul ci campagne bii liñ bëgg du sotti. Ñoom ñëpp boobu pourtant nag ñëpp ngi fi woon de, Asa nga fi, mi ngi fi, ñëpp a ngi fi, kenn ci ñoom waxul man maay Diomaye. Parce que nag wax naa la ko fii léegi, Pape Moussa de bañ a dégg parrainage 44 000 lañ doon laaj, xaw ma na dañ leen spolier am déet, mais jàlluñu, jàlluñu de. Te Diomaye nag di def attention di ànd ak koo xam ne sa siège bii la bëggoon a toog, bu seeni pexe juboon doo ci toog, candidat la ñoon comme yow. Beneen bi ci toog xam mooy ban fan yii nii gis naa liste bi ñu génnee dem, am na ci ñoo xam ni ci Amadou Ba lañ nekkoon en 2024.
Dinaa ci ñëw ndax Cheikh Bara am nañu ci tudd ñoo xam ne danañu daf ñoo jaaxal tey, dinaa ñëw ci pàcc.
Non, ñooñu sax après, non, ñi may wax du bokk la ñu Cheikh Bara di wax de.
Oui, moom ralliement yi, oui, effectivement.
Dama ci gis ay Dafa ay quelques éléments la rek.
Waaw, am nañu ci tudd ñoo.
Non, lii c'est pour Bassirou Diomaye Diakhar Faye, pour mu bu ko yëgut mu yëg ko. Biñ ne candidature Bassirou Diomaye Diakhar Faye jàll na conseil constitutionnel, ban candidat moo bind recours pour ñu rejeter ko? Amadou Ba.
Waaw.
Ça veut dire que ne Amadou Ba ay pexem juboon, wax ma la yow candidat, mais doo génn kaso. Te Pastef dafa am benn particularité boo xam ne même Moustapha Diakhaté li muy noonu ak ñoom yëpp dañu ko nangu, mooy transhumance amu fa. Mais lii xeetu transhumance par procuration la. Beneen bi ci des, ku ko mën a gëmloo que ni mën nga am beneen famille politique bu la mën a porter bu bokkul ak Pastef, nga am ci li la neex. Non, président kooko dalay nax, donte ni ko dëkk caajaay la, ay olof la nag.
Bu dëkk caajaay.
Parce que ña la koy wax ba seeni pexe juboon doo fi toog yow, parce que bu 2024 da ngaa ut Amadou Ba ut ñu bàyyi la fi jàppale Amadou Ba. Na ko xam moom président. Beneen bi ci topp ma daanelee ko. Bi Ousmane di la tànn, te am na lu Cheikh Bara wax loo xam tamit dama ciy ñëw leeral, bu dee président moo ko wax que ni tànn gi ñu ko tànn méritam la.
Waaw.
Parce que Pastef moo ko organisé, moo ko defar fi mu ci jaar ba egsi fii. Président dañ ko waroon teel a wax ni ko foo jaar fa Birame Souleye jaaru, foo jaar fu Abbas jaaru, te pourtant bi ñu la defaree choix ñoom ñëpp dañoo ànd seen ngor nangu ko. Mooy que ni li Abbas daanelee lay waxaat. Ñibbisil. Le président est en train de se perdre en chemin. Na ñibbisi. Te dañu boo duggee ci terrain réer, plutôt nga teel a wàcc, plutôt sa dellu soit day yomb. Mais am na nooy égaré woo beneen terrain moo lay indi, te boo ñëwee ba la rëccoon doo ko fekk. Ambition nag mun na dab nit, mais jàmbaar amagoo 45 ans nga am yow, fii ak 20 ans mun ngaa nekkaat président. Te carrière politique yemul rek ci président de la République du Sénégal de, am na yeneen yuy ñëw après, mais dafa am lu koy laytaay ci laytaay bi nga ne. Te buñ koy transposé ci football bi, Neymar dañ ko jëlee Barça parce que dañ ko ni fekk yaa ngi ci ombre Messi doo jël ballon d'or. Moo ko yóbbu Paris, dem na Paris jëlul ligue, jëlul ballon d'or. Même nag chose bi oui ma mën nañ ko indi fii. Zallo nekkoon na Fass ci ginnaaw Moustapha Gueye, ñu waxoon ko même chose. Fekk yaa ngi ci ginnaaw Moustapha sa carrière du dem. Ba toll na fi benn instant mu beru, taxul carrière ba dem.
Comme mënoon a bëri.
Yaa ngi dégg wax bi, maanaam li ma la wax ni ci làmb ji nekk ful moo am ci politique bi. Bari na ay numéro 2 yu ñu beru la woon ndax gaawal génn ci ginnaaw bi ndax moo la baare. Ba nga génnee demoo.
D'accord.
Na ko bàyyi xel.
D'accord.
Oui ma gis nga ni mu toogee xëy nekk président à son heure, lépp lu nekk ci kanamam ci avenir am bu waree egsi day egsi à son heure. Biñ ko laajee fii ne ko Ousmane day xool si dañu na ko ni jàkk bañ ma nekk su bañ ma mu nekk sous mon ombre wala sama numéro 2, mais nekk naa numéro 2 pendant plus de 10 ans sous son ombre.
D'accord.
Xoolal.
Alors.
Oui ma ba mu ko bañ malgré du ko teree dégg son excellence.
Oui. Son excellence. Oui, Abbas mu ngi koy wax, ah, na dellusiwaat ci famille politique am. Dafa mel ni ku réer, mais li ñuy gis dafa uuteeg li ngeen di wax. Parce que li feeñ mooy une ambition boo xam te ni dañ ko affiché ba pare, mais luñ dëggal di ko dérouler. Ci.